Ulama yi ci seenug laabiir ñu tegtal nit ñi, wax xamal leen li bon lépp li ñu war a wattandiku, xamal leen li baax, laabiir leen it ci li nga xam ne dana tax seenu dund am solo, seenu dund barkeel ba duñu rëcc seenu dund bu ëllëgee. Mu ni ñu ne wa in qara'ta waqta subhin basmala ashran wasaltaha bi lafzi hawqala xarajta min kulli zunubi ya fata ka yawmi mawlidika fi ma sabata. Waxtu woo xamee ne julli nga suba ba noppi ngay wax bismillahi rahmaani rahim 10 yoon, teg ci laa hawla wala quwwata illa billahi al ali azim, da nga génn ci sa bàkkaar ba mel na nga xam ne noonu la bis ba la sa yaay juree ni nga ñàkkee woon bàkkaar. Bu ko defee du yem ci loolu, wa anka yadfau idan rabbul ala isnayni ma sabina baban min bala, suñ borom dana la fermeel 70 bunti balaa ak ñaar. Yakunu adnaha jizaamun ulima wa barsun ala ittifaqil ulama. Te bunti balaa yooyu la suñu borom sakkal nga xam ne doo ci jaar ci benn, ba ca gën a ñaaw mooy lu mel ne gaana. Wa ba'da daa bika yuwakkilul malik min xiina ma asbaxta ma kulli malak yastaxfiruna laka li leeli kaza xaddasu xayrul wara wa uxisa. Yow mi xam ne bi nga jullee soo ba noppi def nga 10 bismillahi rahmaani rahim, teg ci yooyu, teg ci astaghfirullah hawla wala quwwata illa billahi al azim, suñu borom dana la boolee 70 malaayika yoo xam ne fuñ tollu di la balool di la sàmm ba jant bi so. Noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtaanee, noonu lañ ko jëlee ci moom. Mu ne wax jooju itam ma wax sutura la suñu diggante jinne yi, kiiraay lu ñuy yiir ba duñ ñu mën a lor. Képp koo xam ne itam gis nga tooñkat boo xam ne bëgg ngaa mucc ci moom, bismillahi rahmaani rahim nga wax ko 50 yoon, suñu borom dana ko toroxal ci sa kanam te dana la musal ci ay pexem ak ci léppam. Mu ne ndax bismillahi rahmaani rahim lim bi mooy limu malaayika yi nga xam ne mooy zabaan yi ñi nga xam ne ñooy xam ba safara, te kon suñu borom dana la musal ci barke bismillahi rahmaani rahim mu ci ayu malaayika yooyu. Wa haysuma yubasmilu sabiyu fi maktabin yaktubu lahu al ali wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naari faltaalamu. Wa rakibu dabbati ma ma basmala, bépp boo xam ne yaa ngi yéeg ci kaw daaba, muy fas muy mbaam, wala nga dugg ci oto nga ne bismillahi rahmaani rahim, boo toogee ne alhamdulilahi rabbil alamin, bépp jéego bu daaga bay jéggi ba ba ngay àgg daañu la ci bindal jiw woo xam ne daañu la ko jox yomal xiyaam, natt ko ba mu fees dell. Toog benn béréb wéet delloo sa xel di seet sa ëllëg ak li nga jëf, moo ëpp doole jaamu at, moo ko ëpp njëriñ, ëpp ko tuyaaba. Pepp xardal, pepp bi gën a tuuti ci lu génn ci xolu doomu aadama ci ngëmam ci jëf, moo ëpp doole julli 100 rakka. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Mu ne waxtu woo xam ne yaa ngi nelaw nga jàng fatiha ñeenti yoon, jàng lixlaas qul huwallahu ahad ba mu àgg ñetti yoon, baaqiyaatu saalihaat mooy subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar ñeenti yoon, astaghfirullah alazim la ilaha illa huwa alhayyul qayyum 10 yoon, allahumma salli ala badri tam ba mu jeex 10 yoon. Loolu boo ko defee nee na da nga mel ne képp koo xam ne kii sarxa nga 4000 dinaar, at mu ne nga aji umra, te suñu borom dana dox sa digganteeg ñi nga amel xaq ñëpp fay leen, mu fayal la leen ba te dana fekk nga mel ne koo xam ne kii jënd nga àjjana ba moom ko mu lew la, guddi gooy nelaw nga def ko. Xam ngeen yooyu yëpp yoo am njëriñ la. Bokk na ci farlu que enregistré ngeen ko, fexee am band yi di ko déglu dana am njëriñ. Dina leen soññ ndax nit bu bëggee farlu war na am carnet bu tuuti boo xam ne lépp lu koy delloosi daf ko cay noté, lépp lu mu dégg te muy lu am njëriñ mu noté ko ci waxtu wu xëyee, teg ci bëtam delloosi boppam waxtu wu gontee noonu, wala mu sàkk ñetti waxtu ci bis bi, dana tax a farlu. Sàkkal sa bopp aw sas, moo xam salaatu ala nabi nangam yoon la ak nu mën a toll, nga sàkk jamono yoo xam ne da nga koy def. Bokk na ci lii xet li nit, bokk na ci lii dox digganteem ak seytaane, bokk na ci lii tee mu lab ci àdduna, ndax àdduna kat géej la ñu bari lab nañ ci te duñu am ku leen suqali.